Kon mbokk yi, ba léegi gannaaw santaat borom bi azza wa jal, di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dooroon ci dars bi weesu buntu rambu, baab ashafaa. Ñu war a dal tey bismillah ci qawlihi taala: qul ud'u alladina za'amtum min dunillah laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ard. Kon al muallif rahimahullah ba léegi mu ngi ak ñun ci rotal ay aaya ci téere Yàlla bi azza wa jal yi ñëw di leeral ni rambu moom moomeelu borom bi la azza wa jal, dees koy sàkku nag lu dul ci moom. Kon mu ne ñu wa tamaamul aayatayn qawluhu taala: wa ma lahum fihima min shirkin. Maanaam ñu mottali aaya bi ngir aaya bi dañ koo dëkk motut ak liy ñëw ci gannaaw. Kon la mottali aaya bi mooy qawluhu taala: wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahu minhum min zahir wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina lah xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir. Qaala, mu ne qul fi l aaya ay lil mushrikin zaamtum. Qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñan waxal ak bokkaalekat yi, lan nga leen di wax? Udu alladina zaamtum, woo leen, ñaan leen ña nga xamante ne zaamtumuhum aliha, njott ngeen ci ñoom, lay ngeen ci ñoom ñi ñoom ñu yelloo leen ñu daat leen jaamu, woo leen, ñaan leen, min dunillahi, wulis Yàlla, ay gayrihi li yanfaukum bi zaamikum, ngir ñu jëriñ leen ci li ngeen lay ni ñoom dañuy jëriñ. Waaye nag ñooñu ngeen di ñaan wulis Yàlla, njott ni ñoom, lay ni ñoom yelloo nañ ñu leen di diis ay soxla, di sàkku ci ñoom ay mbir, ñoom ñooñu laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ard, moomuñu mithqaala zarra, bi maanaam mithqaal wazn, lu tolloog ci poids, wazn zarra min xayrin aw shar, moomuñu lu tolloog zarra ci yiw wala ci ay. Wal muraada bi zarra namlatu sagira. Waaw, zarra liñ ci namm mooy la tolloog lan? Melentaan, xorondom bu gën a tuuti. Waaw, kooku boo ko tegoon ci balance moom mën nga wax du jeexintal ci balance bi. Waaw, wala yuqaalu li kulli juz'in min ajza'i alhaba zarra. Wala zarra tamit mën nañu wax li mooy lan? Mooy loo xamante ne poussière, mooy loo xamante ne ngelaw bi da koy ëff, duñ koy gis fi daw i shams shabihan bi duxan. Maanaam boo xoolee ci naaj bi da ngay daal di gis ay lu mel ni poussière di niroog lan? Duxan. Loolu tamit dañ koy tuddee zarra. Looloo tax la ñenn ñi di firee zarra léeg-léeg bor moom xam yi du ñuy wax ni loolu kenn waru koo firee noonu. Waaw, maanaam zarra da ngay dégg ñu bari ñu ne la zarra mooy lan? Mooy Ah, déet, am na benn kii ci France, ci, waaw, voilà, loolu atome. Déedéet, loolu moom liñ cee wax kenn, maanaam te Quran, li ñuy wax ne Quran kenn du ko firee ci istilaax bu bees. Saxaaba yi dañoo xamoon atome, luy atome. Saxaaba yi xamuñu woon boobu istilaax, atome xamuñu ko woon, amuñu woon ay microscope ak yooyu ba mun xam ne lii mooy atome, lii atome. Déedéet. Maanaam Alquran dañuy wax, li ñuy wax ne Alquran kenn du ko firee ci mustalax bu bees bi ni ñuy am fii comme ay atome. Déedéet, déedéet. Saxaaba yi lu ñu xamoon ci zarra mooy lan? Namla saxiira. Loolu li ñu xam jamono, loolu li ñu xam, waaw. Kon mu ne ñoom moomuñu tolloog zarra fi samawat wala fi l ard, du ci asamaan, du ci suuf. Kon moomuñu. Yeggalil aaya bi: wa ma lahum fihima min shirkin, min shirkin sharikatin ma Allah. Amuñu tamit lenn la nga xamante ne bokk nañ ko ak Yàlla. Kon moomuñu, amul lu ñu moomal seen bopp ci àdduna, ci asamaan wala ci suuf. Amul tamit lu mu bokk ak kan? Ak Yàlla. Lu ñu bokk ak Yàlla. Wa ma lahu minhum min zahir. Ay wa ma lahu, ay lillahi taala, minhum, ay min al aliha, min zahir muin yuinuhu ala tadbiri amri samawati wal ard. Dee tamit muy ñeel Yàlla ci ñooñu ñuy jaamu wëlis Yàlla. Yàlla amul ci ñooñu ñu koy bokkaale min zahir, ku koy dimbali, aji dimbali, ku ju koy dimbali ci Yàlla nu muy doxalee lan asamaan si ak suuf si. Te amul kenn ku koy dimbali. Waaw, Yàlla nguuram bi amul, soxlawul ku ko ciy dimbali. Asamaan ak suuf nu mu koy doxale, lépp lu ciy xew, lépp lu ciy xew, soxlawu ci ndimbal, soxlawu ci ndimbal. Ayaat bi, ayaat yeggale ba léegi, Borom bi azza wa jalla mu ne ñu: wala tanfau shafaa indahu. Rambu nag fa Yàlla du jëriñ, du jëriñ. Ay inda Allah, raddun li qawlihim inna al aliha tashfau indahu. Waaw, ngir delloo lay bi ñu wax ni ñooñu ñuy jaamu wëlis Yàlla, ñoom de mën nañu ramb fa Yàlla. Waaw, illa nag liman azina lah an yashfaa li gayrihi, lu dul nag ka Yàlla jox ndigal ngir mu daal di ramb keneen ku dul moom. Waaw, kon aayaat yi dafay ñëw, Borom bi subhanahu wa taala muy digal yonentaam sallallahu alayhi wa sallam mu wax bokkaalekat yi ci anamu défier leen, samp ndëndam: sàkku leen ci ñi ngeen di jaamu, ci ñi ngeen di ñaan, sàkku leen ci ñi ngeen di ñaan wëlis Yàlla mbir yi nga xamante ne kenn mënu koo faj ku dul Yàlla. Sàkku leen ci ñoom. Bu dee njott ngeen, lay ngeen ni ñoom diñ leen di jëriñ wala diñ leen di lor, ñoom de amuñu benn mën-mën ak kàttan ci loolu. Ngir lan? Lan moo tax amuñu benn mën-mën ak kàttan ci jëriñ leen wala teggil leen lor? Liannahum laa yamlikuuna min alkawni wazn asfara namla milkan mustaqillan. Ngir moomuñu ci àdduna Yàlla bi lu tolloo xorondom melentaan bu gën a tuuti, moomeel nag mustaqil, moomeel ba nga xamante ne kenn joxu leen ko, ñoom ñoo ko moomal seen bopp, kenn mayu leen ko. Waaw. Wa laysa lahum fi l kawn adna sharika ma Allah. Amul tamit la gën a néew ci àdduna bi ci mbir moo xamante ne ñoom dañ ko bokk ak Yàlla. Waaw, ñun li ñuy wax fii nag mooy al aliha Mooy ñi ñuy jaamu walis Yàlla, mooy ñenn ñi jàpp bi ñu jàpp ni am na ay nitu Yàlla yoo xamante ne yelloo nañ ñaan leen comme ni ñuy ñaanee Yàlla. Waaw. Ka jàpp ni sëriñam wala kilifaam yell na mu daal di koy ñaan comme ni muy ñaanee Yàlla. Kooku lañ koy wax rek mooy sa kilifa amul lu tolloog misqaala zarra fi samawati wal ard ba mën la ko jox. Waaw. Sëriñ si moomuñu ci nguurub Yàlla bi lu tolloog melentaan bi gën a tuuti ba mën koo yëkkati jox ko, joxe ko. Moomuñu dara. Kon moo amul tamit lenn, amul tamit la gën a tuuti melentaan loo xamante ne Yàlla ak sëriñ si ñoo ko bokk. Déedéet, bokkul ak ñoom dara. Waaye tamit laysa minhum ahadun yu'inu Allah fi tasrifi al umur. Déet tamit kenn ci ñoom di am lu muy dimbali Yàlla. Ci lan? Ci Yàlla soppandi li muy soppandi mbir yi ak dogal bi muy dogal mbir yi ci àdduna. Déedéet, kenn dimbali ko ci, kenn dimbali ko ci. Waaye tamit wa huwa la ya'zanu bi shafaa li mushrik, wala yaqdiruuna ala taqaddum bayna yadayhi bi shafaa lakum illa ida adina lahum bi dhalik. Yonent yi ala taqaddum bayna yadayhi fi shafaa, wala yaqdiruuna ala taqaddumi bayna yadayhi fi shafaati lakum illa ida adina lahum bi dhalik. Waaw, du kenn nag ci ñoom ka mën rambu keneen ku dul moom, lu dul Yàlla da ko cee jox ndigal, lu dul Yàlla da cee joxe ndigal. Waaye te moom Yàlla nag du joxe ndigal rambu ñeel bokkaalekat bi, maanaam bokkaalekat kenn mënu koo rambu. Waaw, ka faatu ci bokkaale kenn mënu koo rambu. Waaw, kon ñoom ñi ñuy ñaan walis Yàlla, li ñu waroon ñaan Yàlla, moomuñu dara moomeel ba nga xamante ne kenn joxu leen ko. Waaye tamit bokkuñu ak Yàlla lenn ci nguuram gi, waaye tamit dimbali wuñ ko ci dara. Munuñu tamit ràmb fa Yàlla ci lu dul lan? Coobare Yàlla. Bu nekkee Yàlla joxewu ci ndigal, bu Yàlla joxewul ndigal, munuñoo ràmb kenn. Kon jamono boobu bu nekkee mbir yi yëpp dàqu na, dafay daldi neen jaamu bañ leen di jaamu walis Yàlla. Moo yan mbir? Bu nekkee yan dàqu na, bu nekkee ki ñuy ñaan walis Yàlla, bu nekkee moomul lan, bu nekkee lan moomul ak lan bokkul ba pare, moomul ak moomul dara ba mun koo joxe, bokkut ak Yàlla dara ba mun koo joxe, dimbaliwul Yàlla, waaye tamit mënul rambu fa Yàlla du Yàlla ko cee jox ndigal. Looloo tax mu ne ñu aayaat yi dafa ñëw di delloo layu bokkaalekat yi nga xamante ne ñoom dañuy jagleel ñenn ci ay nit ñu baax lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla. Waaw, lenn ci ñaan leen, ci yaakaar leen, ci bëgg leen, ci jox leen seen bopp. Waaw, dañ leen di jagleel yenn ci ay xeetu jaamu Yàlla, ci sujoodal leen, ci rukkoo leen, ci raamal leen, ci toroxlu leen. Dañ leen di jagleel lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla lan? Ngir lan? Yatlubuuna minhum ashafaa, ngir sàkku ci ñoom rek lan? Ñooñu rambu leen fa Yàlla. Waaw, ñu leen di ñaan tamit ñu xëccal leen njëriñ wala boog ñu jañal leen lor. Ci loolu ay mbir yu bëri duñ koy jàngee ci lan? Ci ayaat yi. Bokk na ci mooy liñ tudd léegi.
Mooy dafay ñëw di delloo layu bokkaalekat yi nga xamante ñoom ñi ngi ñaan keneen ku dul Yàlla ci ay malaayika wala ci ay yonent wala ci ay nit ñu baax wala ci ay nit ñu njort ci ñoom baax. Waaw, te loolu mooy li gën a bëri. Te loolu mooy li gën a bëri. Njortu tamit ni ñoom ñooñu téye nañu lan? Njëriñ. Am na njëriñ buñ téye ba mën koo yeggale ci keneen ku dul ñoom, wala boo mën nañu puusal delloo lor keneen ku dul ñoom. Dinañ ci jàngee tamit yoonal bi ñu yoonal dàggasante ak werante ak bokkaalekat yi ngir neenal shirk. Waaw, ngir neenal shirk. Waaye loolu nag moom du ko def lu dul ko nga xamante ne moom lan romboon nañ ko. Loolu du ko def lu dul koo xamante ne yor na lan? Jumtukaay. Jumtukaay yëkka ma yëmën may lan? Mu weranteeg ñoom, dàggasanteeg ñoom. Ndeem tamit lan? Werante boobu wala dàggasante boobu dana yóbbu, dana jur lan? Dana jur njëriñ. Parce que loolu bu amut, loolu bu amut jarul wax, bàyyi. Waaw, bàyyi. Aayaat yi ba dafay ñëw di dog bépp sabab ba nga xamante ne bokkalkat yi dañ ciy langaamu di ci jàpp ngir mën dëgëral seen shirk. Waaw, looloo tax borom di ñu wax ni aaya bi dafay ñëw di dagg lan? Shirk bu doon garab, ñu ne shirk bu doon garab, reen yi, reen yi bàyyiwul benn reen, lépp la dog. Waaw, parce que nit kat booy am looy sàkku ci moom dana ñëw ci kanam. Waaye ni wa dalika anna al mushrik innama yattaxidu maabudahu lima yaxsulu lahu min an nafi. Waaw, ngir bokkaalekat moom dafay jublu ki muy jaamu ngir lan? Ngir am lu muy jot ci lan? Ci njëriñ. Ci njëriñ la nit ñi toppee ñeneen ñu dul Yàlla, la lañ leen toppee? Séntu ci ñoom la njëriñ, séntu ci ñoom njëriñ, imma séntu ci ñoom njëriñ àdduna wala séntu ci ñoom ñu jëriñ leen fan? Njëriñ àllaaxira. Waaye nag xoolal fii bu baax, mu ne wa nafu laa yakunu illa mimman fihi xaslatun min arba. Njëriñ moom du nekk lu dul ci ki nga xamante ne moom ñeenti melokaan yi mu ngi ci moom. Bi maanaam kooku rek moo mën lan? Moo mën jëriñ. Melokaan njëkk bi mooy lan? Imma an yakuna malikan lima yuriduhu minhu abiduhu. Waaw, benn mu moom téye la nga xamante ne ka koy jaamu bëgg na ko. Waaw, ka koy jaamu li mu bëgg, fekk loolu moom mu téye ko. Waaw, bi maanaam waa ji dafay sàkku ci keneen ku dul Yàlla, ci masalan ci lan? Ci mu dugal ko aljanna wala boog mu musal ko safara. Looloo tax lan mu koy lan? Loo tax mu koy ñaan, loo tax mu koy yaakaar, loo tax mu koy bëgg, loo tax mu koy defal di ko defal. Waaw, waa na fekk ni kooku moom aljanna wala safara dafa nekk ci loxoom, dafa nekk ci loxoom. Benn da koo moom. Wa imma an yakuna sharikan lil malik. Bu moomul, na fekk tamit mu bokk ak ka nga xamante ne moom moo moom. Waaw, ñoo bokk. Dangaa yor lan? Mi 200 bi danga ci am 100, ma am ci 100. Waaw, 200 bi danga ci am 100, man ma am ci 100. Ah, mënumaa jël sama 100 maye, wala 100 bi nga moomal sama bopp man, ndax mënuma cee jël ma maye? Ah, mën naa ko. Waaw, waaye nag bu nekkee nag Yàlla bokkoo ko moom dara. Ah, bu nekkee Yàlla bokk amul lenn loo xamante ne da koo bokk ak kenn, kon loolu tamit dàqu na, mënta nekk. Wa imma an yakuna dahiran aw muinan lah, wala mu nekk bokk ki koy dimbali. Waaw, boobu tamit dàqu na.
Wa imma an yakuna shafian indahu, wala mu nekk boog kuy rambu indahu fa Yàlla. Waaw, te loolu xam nañ ni moom du mu nekk lu dul gannaaw bu ci Yàlla joxee lan? Ndigal. Loolu tax mu ne wa qad nafa subhanahu wa taala hadihi al asbab al arbaa fi alihati al mushrikin. Borom bi azza wa jal dàq na ñeenti mbir yépp ci bokkaalekat yi ñi ñuy jaam. Waaw, kon fa batalat ibadatuha, jaamu ba ngeen di jaamu neen na, valable tul, daganatul. Waaw, dinañ ci jàngee tamit lan? Isbaatu shafaa allati takunu bi idnillah. Waaw, kama sabaq, comme loolu lu mu jiitoo woon. Nañ saxal ni tamit ni rambu tamit dafay nekk, dafay am gannaaw bi ci Yàlla joxee ndigal. Dinañ ci jàngee tamit ni bokkaalekat yi la tanfaahum shafaa, njëriñ, rambu mënu leen jëriñ, kenn mënu leen rambu. Al mushrik bi maanaam ka faatu ci bokkaale Yàlla, du malaaka moo ko mën rambu, du yonent moo ko mën rambu, du nit ñu baax ñi ñoo ko mën rambu, du xale yi ñoo ko mën rambu, du kenn mënu ko rambu. Waaw, li anna Allaha la ya'dhanu fiha li mushrik, ya'dhan billah, ngir Yàlla moom joxewul ndigal te mësuta joxe ndigal te du mësa joxe ndigal ci bokkaalekat ñu koy rambu. Waaw, ci bokkaalekat ñu koy rambu. Gannaaw loolu dafa indi waxu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi. Mu ne wa qaala Abul Abbas, Abul Abbas: nafa Allahu amma siwaahu kulla ma yataallaqu bihi almushrikun, fa nafa an yakuna li gayrihi mulkun aw qistun minhu aw yakuna awnan lillah, wa lam yabqa illa shafaa, fa bayyana annaha la tanfa'u illa liman adina lahu rabb, kama qala taala: wala yashfa'una illa liman irtada. Qaala, mu ne Abul Abbas huwa cheikhul islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdissalaam ibn Taymiya, al imam al mashhur, sahib al musannafat al mufida. Kanat wafatuhu sanata 728. Mu ne Cheikhul Islam Ibn Taymiya dafa wax ni Yàlla dàq na amma siwaahu kulla ma yataallaqu bihi almushrikun, lépp la nga xamante ne bokkaalekat yi mën nañ cee jàpp ba dëgëral lan seen bokkaale boobu, Yàlla dàq na ko. Fa nafa an yakuna li gayrihi mulkun, weesu na, mooy bi njëkk, aw qistun minhu. Qistun, mu ne al qistu huwa lan? An nasib, cër walla aw yakuna awnan lillah, wala boog am lu muy dimbale Yàlla. Kon walam yabqa illa shafaa, desatul lu dul nag lan? Mu sàkkul lan? Mu sàkkul keneen ku dul moom lenn fa Yàlla ci njëriñ bu ñëw wala lor bu dàq. Waaye gannaaw loolu moom Yàlla fa bayyana anna shafaa la tanfa'u illa liman azina lahu rabb. Gannaaw loolu mu xamal ñu ni moom Yàlla xamal ñu ni rambukat du jëriñ lu dul gannaaw bu mu ci joxee ndigal. Wala yashfa'una illa liman irtada. Qaala, mu ne fa hadihi shafaa, ñu ngi ci waxu kan? Ibn Abul Abbas ba léegi. Fa hadihi shafaa allati yazunnuha almushrikun hiya manfiyatun yawma alqiyama kama nafaha alquran. Mooy ay allati yatlubunaha min gayri llahi min al andad. Waaw, rambu bi nga xamante ne bokkaalekat yi njott nañ ko, loolu lu ñu dàq la yowmal qiyam, comme Alquran nu mu ko dàqee. Mooy lan? Allati yatlubuuna, mooy rambu bi nga xamante ne ñu ngi koy sàkku ci ñeneen ñu dul Yàlla, ci ay ndend ak i maas ñu wutal Yàlla. Wa axbara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam annahu ya'ti Fa yasjudu li rabbi wa yaxmaduhu, la yabda'u bi shafaati awalan, thumma yuqaalu lahu: irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tu'ta washfa tushaffa. Ay mu ne wa axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam fi lxadis thabit fi saxiixayn wa gayrihima min xadisi shafaa, ci xadis bu gudd ñu xam ko ñun ñëpp, xadisu shafaa. Waaw, xadisu shafaa ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, mooy yonent bi xibaare na ni yowmal qiyam nit ñi tiis ak njàqare ba nga xamante ne dinañ ko am. Waaw, yu wax: ana sayyidu waladi aadam, hal tadruuna bima zaak? Moom mooy sangub doomu aadama yowmal qiyam, ndax xam nañu lan, waaw, lan la, lan moo tax sang mu nekk sangub doomu aadama yi? Yajmau llahu al awwalina wal axirina fi saidin waxid, waaw, yanfuduhum al basar, waaw, wa yusmiuhum daa'i. Mu ne borom ba nag yowmal qiyam dana dajale lan ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp ci benn place nag, place nag bu tàlli, place bu tàlli boo xamante ne yanfuduhumul basar, fu waay toog rek ñëpp ngay gis, fu waay taxaw ñëpp ngay gis. Waaw, wa yusmi'uhumu daa'i, ku wax rek ñëpp dégg la. Waaw, foo sànni sa bët gis ñëpp. Waaw, ku wax ñëpp dégg. Waaw, wa tadnu shams, naaj bi daal di wàcc. Waaw, nit ñi am tiis ak njàqare bi nga xamante ne duñ ko mën dékku. Waaw, ñii di ñaq ba seen ñaq ñëw seen dojori, ñii di ñaq ba mu ñëw seeni óom, ñii di ñaq ba mu ñëw seen ndégg, ñii di ñaq ba mu ñëw seen put. Ah, loolu muy nekkee ñaq. Yeneen riwaaya, ñii di ñaq ba seen ñaq dugg ci biir suuf si lu tolloo 70 xasab, dugg ci biir suuf si, tooyal suuf si. Nu muy nekkee ñaq buy ñëw ba say oom? Xanaa mbiru àllaaxira, mbir yooyu li nga mën rek mooy gëmee ko noonu. Waaw, ngir lan? Umuurul aaxira laa tuqaas bi umuuri dunya. Waaw, maanaam mbiru àllaaxira, àllaaxira yi fay xew, àllaaxira mbir yi fay xew, nekkut ni mën nañ koo nattatle ci ñun dund àdduna bi nekk, déedéet. Parce que ñaari lan la? Waaw, ñaari alam yu wuute la, bokkut. Waaw, bokkut. Ci loolu Yonent bi xamal ñu ni nit ñi dinañ am tiis ak njàqare boo xamante ne mënatuñ ko dékku. Li ñu bëgg rek mooy lan? Mooy Yàlla àtte jaam yi. Ñu dem ci yonent Yàlla, ñu dem ci Aadama, sàkku ci moom mu ngàntal. Lu muy wax? Yàlla mer na tey mer boo xamante ne musu koo mer te dootu ko mer. Waaw, terewoon nañ ko garab gi, terewoon nañ ko garab gi mu lekk ci. Baal nañ ko ko wala baaluñu ko? Baal nañ ko ko wala baaluñu ko? Baal nañ ko ko. Waaw, baal nañ ko ko, Yàlla baal na ko. Waaw, waaw. Yonent Yàlla Nuux moom it dana ngàntal, wax li mbokkam bi wax: Yàlla mer na tey mer boo xamante musu ko mer, musu koo mer, dootu ko mer. Waaw, benn ñaan la amoon, ñaanoon na ko ci àdduna. Ibrahim kazalik mu ngàntal, Muusa moom it kazalik mu ngàntal. Waaw, ñoom ñëpp dañuy lay, Yàlla baal na leen wala Yàlla baal na leen, jégal na leen. Waaw. Waaw. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam moom it mu ñëw, nit ñi tamit dem ci moom, lay wax ko tamit: ñaanal ñu sa borom ngir mu daldi àtte, ngir ñu ngi ci tiis ak njàqare bu ñu mënt. Moom nag du joxe lan? Du joxe ngànt. Lu muy wax rek mooy: idhabu ila Muhammad, abdun gufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma taaxar. Waaw, lu muy wax rek mooy: dem leen ci yonent bi. Waaw, waaw, ngir moom mooy jaam ba nga xamante ne Yàlla yéppam la ko jéggal. Waaw, Boo seetloo kon di ñuy xamee tey jii tey nii lan borom ñu ne kon li ñuy jàngee ci loolu ni shafaa ëllëg yowma, ci rambu ëllëg yowmal qiyaam, ki gën mat rambu mooy kan? Ki gën a lan? Ki gën a set ci ay bàkkaar. Xattaa ñu dul ci yonante, waaw, xattaa ñu dul ci yonante bi, maanaam ka gën a yey rambu mooy koo xamante ne moom ka gën a set ci ay bàkkaar. Ngir yonante bi la tax mu am rambu boo xamante ne kenn amu ko mooy lan? Amut lan? Yóbbaalewul lan? Yóbbaalewul dara. Waaw, yépp jéggal nañ ko, yépp. Mu dal lu mu leen wax ma idhabu ila Muhammad, jéggal nañ ko yépp. Nit ñi daldi, nit ñi bu ñëwee ci yonante bi sàkku ci moom ngir mu ñaanal leen Yàlla, ngir Yàlla atte jaam yi, lan lay wax? Ana laha, li ngeen di wax, li ngeen di sàkku nii, man la ñeel. Waaw, ana sëriñ si? Ana sëriñ si? Tudd na lañ foofu? Dégg nga ñuy wax turu keneen ci xadis shafaa? Dégg nga beneen tur bu dul Nuux, bu dul Aadam, Nuux, Isa, Muusa, ñi dégg nga beneen tur? Kenn xamul fu ñu nekk. Laa nadri. Allahu aalam fu ñu nekk. Waaw, Yàlla xam fu ñu nekk. Waaw, yonent lu muy def jamono boobu mooy li mu wax fi. Yonent mu ne dinaa dem taxtal arsh. Bu nit ñi sàkkoo ci moom rambu, yonent mu ne dinaa ñëw ci ronu arsh. Lan lay def? Dafay wax ak Yàlla, dafay ñëw ne Yàlla àtteel jaam yi, jéggal kii, jéggal, dafay ñëw wax ak Yàlla mubashara? Déedéet, kenn sañul loolu. Kenn sañul wax ak Yàlla lu dul Yàlla dafa laa jox permission ne la waxal. Yawma yaati laa takallamu nafsun illa bi izni. Nafsun, bakken yëpp, bàyyiwul bakken, malaaka yi sax ci lañ bokk. Waaw, bakken yëpp, laa takallamu nafsun illa bi izni. Day ñëw mu ne la dafay sujjóot taxtal arsh, ci ronu arsh. Mu ne Yàlla xamal ko fa ay xeetu tagg ak bàkk ak kañ yoo xamante ne musu ko xamal benn jaam. Waaw, mu sujjóot fa lu yàgg, tagg Yàlla, bakk ko, kañ ko lu yàgg, fàtte na ko. Waaw, mu ne teewlootul baat yooyu. Waaw, ngir teewlootul baat yooyu, ngir jamono boobu ak béréb boobu rek lay ñëwaat. Waaw, mu ne fa, mu ne mu sujjuut lu yàgg, Yàlla mu ne ko irfa ra'sak, yëkkatil sa bopp te wasal tu'ta, laajal ñu jox la, wa qul yusma, waxal ñu déglu la, waxal ñu déglu la, washfa tushaffa, sàkkul rambu ñu rambu loola. Foofu la rambu lan di door. Ñu jox ko ndigal mu rambu. Mu wax ba léegi mu ne fa yuhadd li haddan, fa yuhadd li haddan. Jeexagul de. Mooy lan? Mooy lan? Yàlla mooy joxe izn, waaye tamit lan? Mooy tànn tamit lan? Ñi ñuy rambu ñan la? Nekkul ki ñu jox izn pour mu rambu, moom mooy lan? Moom mooy tànn ku ko soob? Déedéet. Wala yashfauna illa liman irtada. Déedéet. Nekkul ma loo tax ñu mu ne fa yuhadd li haddan. Yàlla defal ko ay limite, ne ko bul dépassé fii, yii bu ko dépassé, mbir fii bu ko dépassé. Waaw, xadis shafaa bu gudd. Looloo tax mu ne wa qaala Abu Hurayrata radiyallahu anhu: man as'adu nnaas fi shafaatik? Qaala man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbi. Mu ne wa qaala Abu Hurayra, ay fi lxadis alladi rawahu al-Buxaari wa Muslim wa Nasaa'i an Abi Hurayra. Kan moo gën a as'adu nnaas, ay aksaruhum saadatan biha? Kan moo ëpp texe ci sa rambu? Waaw, kan moo ëpp texe ci sa rambu? Man qaala laa ilaha illa Allah. Képp ku wax lan? Laa ilaha illa Allah. Wax kese la. Waaw, da ngay takk sa micro di wax laa ilaha illa Allah guddi gi yëpp, du wax kese de.
Du wax kese, baat bi dafa may ay shurut. Du wax kese, waxul man qaala la, man xaalisan min qalbi. Dafa war a ànd ak ixlaas, dafa war a sell. Mooy lan? Dafa war a ànd ak ixlaas. Al ixlaas mooy lan? Xaalisan min qalbi. Al ixlaas mooy tarku shirk. Ixlaas mooy lan? Tark lan? Ashirk. An wax na laa ilaha illallah, mu bàyyi lan? Mu bàyyi bokkaale Yàlla. Kon kay takk micro di wax laa ilaha illallah guddi gi yépp te bàyyegul shirk ba léegi, waaw, kooku mënta am ramb, ko kenn mënu koo ramb, waaw, kenn mënu koo ramb. Xaalisan min qalbi, mu ne ay ixtiraaz min al munafiq alladi yaquluha bi lisaanihi faqat. Waaw, ba léegi ngir tamit moytandiku ak génn ci lan? Ci naafiq bay wax laa ilaha illa allah. Naafiq bay wax laa ilaha illa allah, lan mooy problème am moom? Lan mooy problème am? Lan mooy iskaalam? Al munafiq bi nga xamante ne moom, wala munafiquun yi nga xamante ne moom kaanu yaquluuna laa ilaha illa allah, lan mooy seen problème? Seen problème mooy ñoom li ñuy wax, li ñu doon wax, duñ ko wax lan seen làmmiñ dong, làmmiñ dong la yem. Waaw, waaw. Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Waaw. Laa ilaha illallah moom ci lan? Ci làmmiñ bi dong la yem. Waaw, waaw. Ànd ak loolu xamoon, ànd ak ñoom duñ ko wax, ñoom duñ ko wax seen làmmiñ, xam baat bi lu muy firi, waaye xol bi moo, xol bi nanguwul. Fa kayfa nag koo xamante ne moom mu ngi, fa kayfa nag koo xamante ne moom munaafiquun yi sax ñoo ko tane. Ñoo ko tane wala tane wuñ ko? Ñoo ko tane. Munaafiquun yi ñoo ko tane. Parce que munaafiquun yu njëkki dafa wax laa ilaha illallah, xam li mu wax lan la, gëmu ko ci xolam. Ka ko wax nag te xamul lu mu wax, ka ko wax nag te moom xamul lu mu wax lu mu, boo ko laajee baat bi nga wax lu mu, munul ci li wax la gën a tuuti. Waaw. Xool mu ne fa tilka shafaa li ahli l ixlaas bi idnillah. Alshafaa li ahli l ixlaas. Waaw. Rambu ña ko moom, ñu mu ñeel, ña ci am cër, mooy ahlul ixlaas, mooy ña set ci shirk, ci bokkaale. Loolu tax mu ne wala takun liman amal liman ashraka billah. Wa xaqiqatuhu lan? An Allaha subhanahu huwa alladi yatafaddalu ala ahli al-ixlaas fa yaxfiru lahum biwasitati du'aai man adina lahu an yashfa li yukrimahu wa yanaala almaqaama almahmud. Mu ne wa xaqiqatuhu, ay wa xaqiqatu al amr fi bayaani shafaati saxiixa la kama yadunnuhu almushrikuun. Dëgg-dëgg mbir mi nag ci ramb bu wér, déet comme ni ko bokkaalekat yi njottee. Mooy lan? Ni Yàlla yatafaddalu ala ahli al-ixlaas fa yaxfiru lahum bi waasitati du'aai man adina lahu an yashfaa. Mooy rambu, dëgg-dëgg rambu lan la? Mooy Yàlla mooy feeñal ëllëg yowmal qiyaam ngëneelu ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Waaw. Ahlul ixlaas yatafaadaluun, ñoom ñëpp bokkuñu benn daraja. Yowmal qiyaam nag Yàlla dana feeñal, leeral ñenn ñi ngëneel bi ñu am ci kaw ñeneen ñi ci ixlaas. Ba tax na mu tànn ñenn ñi ngir ñu rambu lan? Ngir mu rambu ñeneen ñi. Ngir wone lan? Ngir wone lan? Kon kay rambu xam nga amu ci dara. Ban cër la ci am? Koy rambu amu ci benn cër. Bu nekkee kay rambu, bu nekkee kay rambu moom dañ koy jox ndigal benn, dañ koy tànnal tamit ñi muy rambu. Kon moom ban cër la ci am ci rambu? Kon moom xam nga moom moomul rambu, amul dara ci rambu.
Waaye nag Yàlla mooy wane ngëneelam moom bu mu ko defal. Waaw, Yàlla mooy wane ngëneelam bi mu ko defal ba tànn ko ngir moom mu lan, mu rambu lan, mu rambu ñeneen. Waaw, kon yonent bay alayhi salaatu wasalaam dana rambu ëllëg lan, yowmal qiyam. Yàlla terale ko loolu, moom Yàlla terale ko loolu. Waaye tamit ngir lan? Wa yanaala al maqaam al mahmud. Waaw, al maqaam al mahmud mooy lan? Shafaatul kubra. Waaw, al maqaam al mahmud mooy lan? Mooy rambu ga mag bi ba rëy bi. Waaw. Kon mu ne maqsuudul jubluwaay bi al muallif ci indi bi mu indi waxu cheikhul islam fii mooy anna fihi sharhan wa tafsiran lima fi hada al baab min al ayat. Ne waxu cheikhul islam bi rahmatullah alayhi dafa ñëw di firi, di leeral lan la dikk ci bunt bi ci ay lan, ci ay aaya. Waaw, fa fiihi nag nekk na ci lan? Sifatu shafaa al manfiya wa shafaatu al musbata. Waaw, romboon nañ ni shafaa ba nga xamante ne moom al musbata bu ñu saxal ba wér, mooy ba nga xamante ne ñaari ca da cee daje, mooy ban ak ban? Al musbata mooy shafaa ba nga xamante ne lan daje na ci, bi ci jiitu mooy al izna, al izn ba pare Yàlla ci joxe ndigal, ñaare bi lan? Ridaahu anil mashru. Waaw, gërëm gi mu gërëm, gërëm gi mu gërëm moom borom bi azza wa jal ki ñuy ramb ci gërëm waxam ak jëfam, bi maanaam kooku dafa bokk min ahlil ixlaas. Waaw, kon la ba dàqu ci ñaar yëpp ramb boobu wératul. Waaw, maanaam képp ku jàpp ni doomu aadama am na ko mën ramb ci lu dul Yàlla ko jox ndigal, boobu shafaa manfiya, boobu shafaa wérut, diñ ko dàq, loolu du am mukk, du am mukk. Képp bépp charte bu dàqu ci ñaar yi, ramb boobu nekkatul ramb bu sax. Waaw, mu ne nekk na ci ba léegi lan? Zikru shafaatil kubra wa hiya al maqaamu al mahmud, comme niñ ko waxe woon sànq. Waaw, shafaatul kubra moom lañu tuddee al maqaamu al mahmud. Waaw, al maqaamu al mahmud salaf firi nañ ko, am na ay firi yu bëri yuñ ci indi. Bokk na ci neen, bokk na ci yenn ci salaf nuñ ko firee, Ibnul Qayyim di ko wax, mooy lan? Mooy ijlaasuhu alal arsh. Mooy Yàlla toogloo bu mu koy toogloo yonent bi ci kaw arsh ëllëg yawmal qiyaama. Waaw, toogloo bu mu koy toogloo ci kaw arsh. La gën a siiw nag mooy shafaatul kubra. Wa maada yafalu nabi sallallahu alayhi wa sallam xatta yudana lahu fiha. Ni nekk na ci ba léegi anna asada annaas bi shafaa ahlul iman. Waaw, kon mu ne faidatun lahu sallallahu alayhi wa sallam sittatu anwaa min ashafaa, maanaam juróom benn façon ramb mu ngi nii ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, am ci juróom benn yi ya nga xamante ne da koy bokk ak ñeneen ñu dul moom. Waaw, bi ci jiitu, qaala, mu ne al awwal ashafaatul kubra, mooy ramb bu mag bi, mooy bi mu tudd sànq, allati yaxtassu biha nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bii moom leer na ni moom bokku ak kenn, lu mu jagoo la. Wa hiya ashafaatu li ahli almawqif wa hiya shafaatuhu li yafsila, aywa, li yafsila allahu baynahum wa yurixahum, loolu la fa, wa yurixahum min maqaamihim fi lmawqif. Waaw, comme nu mu Nuñ ko wax woon sànq ci xadisu shafaa bi bu gudd boobu. Athaani, ñaareel bi, shafaatuhu li ahlil janna xatta yadxuluha, rambu ba yonent bi di rambu al ñitu waa aljanna ba ñu daal di dugg. Waaw, boobu tamit moom kese la wala moom ak ñeneen la? Ah, boobu tamit moom kese la. Waaw, rambu boobu tamit moom kese la. Lan mooy dalil bi? Ah, lan mooy dalil bi? Waaw, ci xadis. Waaw, dikk na ci xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne nit ñi buñ jéggee siraat, nit ñi buñ jéggee siraat, Yàlla dana dajale waat foofu lan? Jullit ñi. Waaw, siraat mooy fitna bi mujj moom, mooy siraat moom bu ko nit ñi jéggee moom xalaas jeex na. Képp ku jéggi siraat moom alhamdulillah, alhamdulillah. Waaw, waaye fi la jéggoo ko, fi la jéggee ko moom yaa ngi ci xatar, yaa ngi ci danger. Waaw, mais ku ko jéggee moom xalaas benn danger amatul léegi. Waaw, loolu dañu wax ci nit ñi buñ jéggee siraat, Yàlla dana dajale waat nit ñi ci benn pont. Waaw, mu àttewaat seen diggante. Ban àtte la? Ban xisaas la? Waaw, Yàlla dana dajalewaat nit ñi ci benn kaw, ci benn pont, mu àttewaat seen diggante. Àttewaat seen diggante mooy lan? Mooy nit ñi la ñu jàppalante woon léegi suñu biir, ay ñagas-ñagas, ay problème, ay yu mel noonu, ñu raxas ko fa ba lépp set, parce que aljana kat la ñuy dugg, la ñuy dugg foofu amul place ci affaire yooyu amul. Waaw, ay jàppal naa kii fii, am na lii, defoon na ma lii, ay déedéet, lii doxoon na suñu diggante. Waaw, xol yi di am lu mu jàpp ba léegi, déedéet, déedéet. Waaw, ñu raxas foofu lépp ba lépp set. Waaw, parce que léegi dugg rek moo def. Xadis dafa wax mu ne dafay ñëw ci baab, dafa yonent mu dafay ñëw ci buntu aljanna, fokk al fekk leen buntu aljanna yi lan tëju. Buntu aljanna yi dañuy ñëw fekk mu tëju. Xam loolu tamit njàngat bu mag la. Yonent mu ne dafay ñëw, yonent moo wax de sallallahu alayhi wa sallam, mooy damay ñëw fekk buntu aljanna tëju. Looy jàngee ci loolu? Ban faayda nga mën jàng ci loolu? Ban faayda nga mën jàng ci loolu? Ba
Aljannatu laysa milkan li ahad.
Waaw, kenn yonent bi yoru ko de, yorul caabi. Ñoo diw moo yor caabi al mafatih. Malaaka bi ñëw ne jébbalu jox ko caabi, moo ko téye. Waaw, da ngay dégg fii nit ñi di la wax diw malaaka bi dafa ñëw jox ko caabi yi. Waaw, sallama lahul mafatih, jébbal na ko caabi, moo ko téye. Dafay waaw moo ubbi di tëj. Yonent yorul caabi, day ñëw fekk mu tëju. Ku ñëw fekk mu tëj kay yorul caabi. Waaw, yoo tax mu ne yonent mu ne ci xale damay ñëw lan mu fëgg. Malaaka bi mu ne ko man ant? Mu ne ko ana Muhammad. Mu ne bika umirtu an la aftax li ahadan li qablak. Waaw, mu ne ko yow lañ ma digal ci ba mu ubbi kenn ku la jiitu. Waaw, kon lan salawaatullahi wa sallam mooy njëkk ful lan aljanna, sallallahu alayhi wa sallam moo koy njëkk ful. Waaw, ku dugg rek gannaawam nga topp. Waaw, waaye bokk na ci dalil, bokk na ci borom xam-xam yi dalil bu ñuy wax, dalil buy wax di wane ni aljanna bi yonent bi dafa def shafaa ci lan, dafa def shafaa ngir bunti ubbeeku. Moom di ñuy wax tamit am na dalil ci Quran bu koy wane, bu koy ishaara, bu koy wane. Mooy ban? Wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Aha, ayaat yi comme ni ñu wax ba léegi dafay wane ni yonent taw dafay def shafaa. Waaw, ngir Yàlla bi muy wax ci waa safara lan la wax? Wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xatta ida jaauha lan Futixat abwaabuha. Bi muy wax ci ahlul janna, lan la wax? Wasiqa alladina ttaqaw rabbahum ila aljannati zumara xatta ida jaauha wa am na fa wa. Ñële dañuy ñëw rek, iyaadan billah, aljanna moom ñëw rek duggul, ñu ñëw fekk bunt yi moom ubbeeku, amul dara, ñëw rek sànni. Moom dugg bu ñaaw sax la ñu fay duggee. Xam nga aljanna moom nit ñi bu ñu fay dugg, ñu fay dugg ak sa teg bakken dox, mais bële déedéet, dugg bu lay gàcce, dugg gàcceel la ak toroxal la. Waaw, sànni bopp bi di jiitu. Waaw, ila hatta ida jaauha, Yàlla mu ne wa boobu lu muy wane wa lan yonent bi dana fa ramb wa yashfau foofu ba pare, futixat abwaabuha, bunti daal di lan, bunti daal di ubbeeku. Althaalithu mu ne alshafaatu li qawmin min al usaat istawjabu duxula annaar allah yadxuluha. Dinañ rambu tamit ay nit ñi nga xamante ay moykat lañ. Waaw, lu waroon ci ñoom la ñu dugg safara, ñu rambu leen ba lan, ba duñu dugg. Waaw, bii tamit xaasa la ci yonent bi wala la ñeel na ko ak ñeneen? Naam, bii xeetu shafaa da koy def, waaye tamit ñeneen tamit ñu dul ñoom, ñu dul moom tamit ci yonent yi ak nit ñu baax ñi ak malaaka yi tamit mën nañ koo def. Arrabi alshafaa fi qawmin min al-usaat daxalu naar. Xam nga bu njëkk bi mooy ban? Mooy kii dafa yelloo dugg lan safara, duggagul de, dafa yelloo dugg, duñ koo àtte mu yelloo dugg safara, ñu romb ko ba du duggati. Kii tamit moom lan la? Ñii moom daxalu naar, ñu rambule naan ñu daal di génn. Boobu tamit yoon da koy def, ñeneen dinañ ko defa. Waaw. Alxaamis alshafaa fi qawmin min ahli aljanna li ziyadati thawabihim wa rifati darajatihim. Ramb bu ñuy ramb ña nga xamante ne aljanna la ñu war a dugg. Waaw, yokk seen payoor ak tamit yëkkati tamit seen daraja. Waaw, boobu tamit yonent bi dana ko def, ku dul moom tamit dana ko def. Waaw, dana ko def. Alsadis shafaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi ammihi Abi Talib an yuxaffifa anhu lan adab annaar. Waaw, ramb ba nga xamante ne dana ko ramb bàyyi taxam boobu Abu Talib ba ñu oyofal ko lan mugal bi. Waaw, boobu tamit moom lan rambu yéeféer, moom rambu yéeféer ci Abu Talib rek la am. Abu Talib dong la ñu ramb. Te xoolal, Abu Talib dong moo am ramb, dafa dee ci kufur nag. Ngir albaab bi di ñëw léegi daf ñu won lan ni ci kufur la de. Bunt bi ci tegu daf ñu won ne Abu Talib ci kufur la de. Abu Talib ci kufur la de. Moom dong moom lan rambu, maata kaafiran mushrikan. Moom dong moom rambu benn. Waaye kan moo ko rambu ak rambu bi lu mu? Waaw, ku ko rambu moo yonent bi. Ci lu mu ko rambu? Ndax da koy génnee aljanna? Ndax da koy dugal aljanna? Déedéet, déedéet. Rambu gi du lenn lu dul lan? Mugal gi ñu daal di ko koy lan? Oyofalal. Mugal gi ñu daal di ko koy oyofalal. Waaw, ngir lan? Lan moo tax mu am loolu? Waaw, dimbali bi mu ko dimbali ak aar bi mu ko aar, waaw, ak taxaw bu mu ko taxaw ci ay mbir yu mag, waaw, ci ay mbir yu mag, ba tax na ñu solal ko ay dallu safara. Waaw, ñu ngi koy solal ay dallu safara. Buñ ko solee ay dallu safara, yuur gi di bax comme cin buñ teg ci taal nu muy baxe. Waaw, yaa billah. Waaw, dallu safara, yuur bi di bax, Bax di bax, sa xel demul ci yeneen, sa xel demul fenn. Ah, mooy la, ah waaw, biir ak la, ah wala ñugal ñeneen muy mel, ah ak lan, ah waaw, naam, loolu yëpp ci la bokk. Mais foofu yow foofu la war a li ñuy xalaat foofu mooy lan? Mooy Abu Talib bu nekkee dañ koo solal ay dàllu safara, yuur bi di bax, yuur bi, yuur moo gën a kaw ci doomu adama. Ah, yuur fii la nekk, waaye bu yuur bi buy bax yaram bi nag, bu nekkee dàll yi mooy baxal yuur bi, kon yaram bi nu muy def? Ah, kon yaram bi nu muy def? Lu raw bax lay def. Waaw, bu nekkee dàll yi ñooy baxal yuur, kon yaram bi lu raw bax lay def ci mbugal. Waaw, kon loolu seddu. Waaw, ngir naar iyaadan billah dara seddu ci. Kon lii mooy aaxir lu mu wax ci baab bi. Xam naa du ñuy taxaw fii bu dul loolu 5 minute wala 10 minutes moo des, 10 minute am. Ah, kon hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.